Xaj ci yow.
Déedéet, déedéet, Boucher, Boucher, lan la? Boucher, déet, déet.
Mais yow ñeme woo, lu ñeme di bette.
Non.
Jugal.
Eh lay sàppali, sàppali, lii maa jàmm la.
Maa la mën, maa la ëpp doole.
Sàppali jaaññaar lan la?
Maa la ëpp doole fuuf.
Waaw, mais looy bette?
Jaañ, problème bi lan la?
Barke Serigne Touba, maa la ëpp Barke Yàlla, maa la ëpp doole.
Mais daan na ko nag, daan na ko de.
Waaw, mais góor du bette.
Billaahi, maa la ëpp doole.
Ah, mais Mais Boucher, mais ça
maa la ëpp doole, maa la mën. Saalu jàmbur la, dama koy yàq.
Taxaw.
Mais saalu jàmbur la. Maa la mën, maa la ëpp doole. Dama la billaahi wallaahi taalaay, maa la mën.
La ilaha illa.
Mais man xajuma ci yéen de.
Nga Déet, jubóo.
Maa leen dàq bëri fuuf su ma ma neex laa leen def.
Jeex na, comme tëgg nañ leen, jeex na.
Hey.
Moom moo def.
Kan?
Kii.
Ma ne tëgg nañ leen, jeex na.
Maa mën ma barke Sëñ Touba Mbacke, fii ba suba mënoo maa daan.
Barke alxuraan, maa la man.
Barke alxuraanu karim, loo indi ma lekk ko.
Ah.
Nañ dem lamb ja.
Barke alxuraan, maa la man.
Ay co pare leen de.
Mënu ko.
Maa leen mën, maa leen ëpp doole.
Mënu ko gëm.
Mais Boucher, ça fait daan Pathé Baldé barki dem moo Njaay.
Paate Baldé mi mu daan, damaa xaj Paate, ma koy lekk. Paate ma rek moom du maa mag moom 5 secondes bay bëri ak moom.
Buur, wallaahi.
Maa la mën, maa la ëpp doole.
Ngoon ko boo ñibbee.
Waaw, léegi rek kaay, léegi mu ñëw.
Ngoon ko boo ñibbee.
Bàyyi ba xaalis bi ñëw. Xaalis bi laay xaar nii.
Xaalis du boole.
Bàyyi ba avance bi ñëw.
Loo leen di xaar? Avance bi ngeen di xaar ni.
Ma bàyyi ko foofu rek.
Mais Safi.
Yow ma tël la nga
Barke alxuraan, maa ko man.
Nga ni?
Barke alxuraan, maa ko man.
Oyof toy la def, oyof toy.
Mais nag Safi, Boucher, attention, Boucher du Pathé Baldé de.
Serigne Touba, du ma Paate Baldé de.
Kii gën a neex daan.
Ci naka?
Fromage mi.
Fromage nga tuddee Boucher?
Gruyère.
Mbëkk la nga dali fële nga.
Damaa bett yow, mais si bés nga bett.
Waaye may ma jàmm, bu ma la bett yow ban.
Yow bés nga bett.
Léegi daal jeex na. Saafi na xaalis bi ñëw, nee na na xaalis bi ñëw, xaalis bi dina ñëw.
Yow bés Barke alxuraan, maa ko man.
Non, dinañ leen ba gaaw.
Maa la dàq bëri, maa la
Buur, lii na gaaw.
Mais Jimbori lii.
Buur, lii moom nañ ko tëgg ba gaaw.
Jimbori doo Baye Ndiaye mën a ëffal.
Lii moom nañ ko tëgg ba gaaw.
Mais Baye Ndiaye mën a ëffal.
Bay bëre ci saal ñii moom ku leen boole loolu njar ndéem njar ndéem la, njar ndéem la. Waaw.
Mais Boucher.
Leer na nañ.
Boucher, lu tax nga mën a nappe yow? Lan
Lan ma napp de, dama leen a mën, ëpp leen doole, di gën leen a suur. Du ma seen morom.
Yaa mën wulli.
Fuuf. Wulli seen waa kër yëpp maa leen mën.
Boucher, Boucher, wulli wax boobu neex ko de.
Ay Bada Jon ak ñëpp maa leen mën.
Ba ci Tapha Tine yaa ko ci.
Tapha Tine ak Bada Jon nag, ku ci des mbay guy géeg, ñëpp maa leen mën.
Bu wax ji fa rek la kii moo gën daara kalaaf daan kenn.
Mais Mais Boucher, ana Fawzeyni? Astafurlah.
Waxal ci lii, waxal ci lii.
Boucher, ana Balla Gaye? Boucher, da ngaa tiit nag, Boucher.
Waaye na wax loolu. Nee na du wax ci Balla Gaye.
Barke Yàlla, kii daa tiit, kii dafa tiit, Safi.
Barke yonent bi, kalaaf moo jël ndaara, du daan kenn.
Kan, Boucher?
Kii mënta bëre.
Non, Safi, Boucher punkal la de. Guerrier la de, du ragal de.
Ma ne ki gën a ponkal ki làmb ji mëpp defet.
Jàpp nga ni da nga méngale Boucher ak Pathé Baldé xanaa?
Moo gën a neex daan, Pathé ko dàq bëre.
Tournoi boobu, jàpp nga ni mën ngaa daan Adama Diouf, daan Wulli, ah, daan ñagas, defe naa ci la bokk.
Ak zoo technique.
Ak zoo technique ñoom ñëpp.
Kii moom maa ko man.
Tournoi boobu, jàpp nga ni yaa koy jël?
Wallahi maa ko man, ndoxum maa ko jël de, loolu bëgg naa koo jël. Lu baax li ma def, bëgg naa koo jël, mais Boucher moom maa ko man. Aw ma ki droit.
Mais pourquoi Safi nga pourquoi nga ciblé?
Dama ko xam.
Déedéet.
Du kaa.
Déedéet. Kaa boo gis ëllëg topp kii du.
Puissance, puissance ñu ñëw.
Jaajëfatee Baye Ndiaye, bu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel. Dafa mel ni que l'histoire a donné raison encore de plus à Bour Gueweul, à Fadam 2. Dama leen noonu keroog ci pencum lamb, Baye Ndiaye mi ma xam, s'il revient ak Albourakh Events, il va taper très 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 fort. Baye, te la ngay gaay?
Alaaji Buur, maa lay nuyu bu baax, di la ziar. Xam nga ba ngay wax, da nga wax, da nga doon wax ak koo xam man ak yow dañu yàgg.
Waaw.
Ñu xamante, mais nit ñi déggewuñ fi nga doon waxee. Parce que ñëpp ñu ngi ciblé woon ci combat.
Balla Gaye Siteu sax lañ doon xaar.
Boy Niang ak Reug Reug.
Reug Reug.
Ñi doon xaar Balla Gaye Siteu. Mais lamb ji, li may wax, lamb dafa yaatu. Dafa gudd, dafa bari te du jeex. Man la woon Siteu amul combat, Modou Lo amul combat, Lac de Guiers amul combat, am na ñeneen mbër yi amul combat. Te Yàlla dogal nañu jël nañ ci mbër mu amul combat, boole ko mbër yi am combat. Suñu nee jël nañ mbër mu amul combat, mooy Siteu dugg na ci loxo Albourakh pour saison 2024-25. Mois de janvier nag lay doon. Mën na nekk premier, mën na nekk le 5, mën na nekk le 10 wala le 30. En tout cas daal, ci mois de janvier bi lañ koy organiser, ci vainqueur Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Ñoom ñaar ku ci daan, yow yaa war a daje ak Siteu. Kon pour ñu xam ku daan nag, il faut le 30 juin jot ba pare, ñu xam kan mooy daan, ñu mën a bëre ak Siteu.
Mais man dama jàppoon ni Siteu Ama Baldé ngeen privilégié.
Waaw, nit ñi ñoo jàpp loolu rek. Xam nga tey ku nekk li la gënal ngay wax. Ñii Siteu Ama Baldé leen gënal, ñii Ama Baldé ak Siteu moo leen gënal. Mais man moom awma ci kenn ku ma ci gënal. Ku ci daan daal moo ma gënal. Ku ci daan it dem la wutal adversaire nga bëri ak keneen.
Mais événement phare bi, Li Sénégal yëpp di xaar mu nekk impossibilité mooy Siteu ak Ama Baldé. Ça l'événement.
Mais Siteu Balla Gaye la ñëpp doon xaar, xam nga loolu dara gën ko nekk événement. Te bul dàq Siteu Balla Gaye ndax loolu muy ñëw.
Kon pare koo bàyyi.
Non, bul dàq Siteu ak Balla Gaye. Siteu ni mu def ñaari mbër yi mun nañ ko ko def moom, bu amee combat mun nañ jox Balla Gaye avance di xaar.
Mais bàyyi, saison bi jeexul, nga bëgg a liggéey sur la saison prochaine.
Ouais, mais àdduna bu fekkee liggéey moo la tax a jóg, commerçant chaque jour bu indee conteneur dem na tiwaat beneen. Ñun noonu la ñuy fonctionner, ay commerçant lañ. Bu conteneur nekkee ci port bi, benn ci magasin bu nekk, benn nekkee ci magasin bi, benn ci yoon bi. Ñëwuñu fi pour liggéey ci benn conteneur rek, kon doo am xaalis. Da ngay liggéey ci conteneur yu bare bare, loolu moo lay may dara.
Albourakh daal, yéen toogagu leen benn yoon, yéen a ngi wàcc, yéen a ngi xaar.
Non, ñun ñu ngi ci mbër yi amul combat yëpp. Ba ci mbër yi am combat sax ñu ngi suñu xel. Am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi wax ak ñoom pour mois d' avril, ñii pour mois de mars, incha Allah.
Tey démb seetaan nañu Eumeu Sène Sa Thiès. Est-ce que communication bi mbër yi def par rapport ak yow la bailleur, par rapport ak aux sponsors, par rapport ak amateurs yi, est-ce que communication bu convaincant la boo xamante ne que mën na jaay bés bi?
Waaw, xam nga lamb départ bi ak arrivée bi du doon benn. Bi ñuy départ cosaan, ñoom ñaar dañ doon kaf di ree di mbalagante.
Mais démb daf mel niveau bi xaw na yëg tuuti.
Démb bi ñu ñëwee, ñoom ñaar ku nekk xaw a réservé wu ba nuyonte wuñ sax, ay kii lañ defante tuuti rek toog. Lu muy gën a dem rek di gën a indi tension. Dégg naa la sax nga dugal ne way est-ce que du combi nag. Nangam Sa Thiès ba Sa Thiès xaw ci
Dañuy bañ bés bi fi amoon amaat fi.
Non, loolu dañ la koy nangul. Xam nga yow sa communication bi kenn du la ko jàngal. Amul limite, yow lu la neex da nga koy wax. Boo sentiree ci bàyyi dara li nga may wax sax du ma déranger parce que ma xam ni buur la rek. Ku nekk da nga yor sa façon de communication, yow noonu ngay communiquer. Te loolu nga wax tamit am na ñu ko doon sentir di ko wax.
Effectivement.
Mais heureusement da nga yee li nit ñi doon wax. Ba gis nga après réaction bi ci Sa Thiès.
Waaw, Sa Thiès gis na ci boppam.
Xaw na ci gis boppam.
Mer na ci, dem na ba ne sax yenn yi kenn du ko wax gor.
Kenn du ko wax Yabuma nit ñi pour commune, mais suñ leen boolewaatee ci daje dootul demee noonu.
Ma ne ko kon dëggalal sa bopp.
Dina am beneen changement. Man xam naa mbër yi, xam ni ñuy fonctionner. Bi muy xaw a jeex rek am na lu ma xaw a jàng ci seen ñoom ñaar. Kon bu ñuy dajewaat bul dàq dara, lu ne mun na fa xew. Parce que lamb lu muy gën a jege rek tension bi di gën a ñëw.
Ñu ngi xaar xëy na beneen daje wala beneen gise wala première gise ci diggante Balla Gaye 2 alias Fawzeyni ak ki nga moom Amdy Moustapha Tapha Tine.
Loolu ñu ciy préparé lu mag a mag, ñoom ñaar ñëpp. Kenn ki mu ngi France, INSEP, kenn ki mu ngi Côte d'Ivoire. Te moom un mois la waroon def Côte d'Ivoire, je crois léegi mu def fa 20 jours. Su ñu bisee dafay war a dem Lyon la war a dem. Kon dinañ préparé wu ak ñu ci war a àndal dem ba Lyon, dem France seeti Balla Gaye, bu fa jógee dem seeti Tapha Tine. Dañuy xool nañ leen ci war a àndal pour liggéey, pour dem jëli leen foofu ñoom ñaar, def ak interview waa diaspora bi, waxtaan ak ñoom ci combat bi. Parce que combat boobu combat tension la, combat choc la.
Am na yeneen face to face yu bàyyi di xalaat ci diaspora bi, ndax ñoom pratiquement bokk nañ ci clients yi gën a wóor ci làmb, ndax pay-per-view ñoom ñoo koy jënd.
Waaw. Ñu ngi ci doon waxtaan ak Makhtar Diop suba teel pour am na lu événement bu muy préparé foofu France pour benn artiste am. Buñ ci tombee Waaw, mooy Zénith, waaw.
Sidi Diop rek mooy Zénith rek.
Ñu ngi ci doon waxtaan, liggéey ceeg moom, bëgg a ànd ak waa Alburax yëpp dem fa, def fa face à face bu mag comme ni ñu ko defee woon ci Balla Gaye 2 ak Modou Lo en 2019.
Mais qui arrêtera Alburax?
Xanaa buur géwal.
Jërëjëf Baye.
Jërëjëf buur, ñu maa ngi lay sant bu baax. Di nuyu sa waa ji nu tudd sax Fadam Fadam.
Fadam de wala Alaaji sàppale nee naa ko pare naa bàyyi fi mu nii taal nañu maag yow sama yaram tàng.
Mais gars yi li ñuy laaj tur yi ngay créer nit ñi foo koy jëlee?
Non, man bàyyi inspiration rek, yow maa ngi naan mburu laa la tuddee.
Boucher nu mu tudd?
Non, Boucher maa ngi koy fente lu neex moom.
Wuli nag.
Moo wuli damaa bari doole wuli ak foo.
Mais nag maa ngi waaj a organiser combat, xam nga nu mu ko war a tuddee, claf laa war a tuddee wala combat de ci diggante Wuli, Boucher ak Safi.
Pathé Baldé dina dugg.
Non, Pathé foofu day diis si moom.
Wala Alaaji Mbay.
Peut-être Alaaji Mbay ak Ñagas ak Zoo Technique.
Ak Zoo Technique.
Ak Adama Diouf.
Ak kan? Adama Diouf. Mam Mindis.
Waaw, tournoi laa la muy def ñoom.
Mais Baye, loolu ngay créer, man xam nga Baye, non man dara sur ba dara du ma surprendre. Ah, xëy na ñi lay seetaan ñoo dul xam, mais man nee naa dañu ànd man ak yow tëgg sargal jigéen en 2014 ca dernière Sorano, mu nekkoon une première fois, personne kenn yaakaarul woon ne que yóbbu Wally Seck Grand Théâtre ci moment boobu jot na. Keroog gis nañu na mu demee, Waaw, ñu àndaat man ak yow, nga yóbbu ko CICES, mu nekkoon une première, ndax si jour rek moo ko daan Metti lool.
Ba pare metti.
Loolu je me rappelle très bien. Waaye yu bari am ci. Donc man xam naa xel mi ngay composé, macha Allah. Xam naa fi nga jëm ak discrétion bi. En tout cas bàyyi ñu ñëw, wax naa leen, avertir naa leen. Lu ngeen dégg, Bour Gueweul ak Fadam sax mën na xëy jox leen contrat ñu laale.
Waxal ci lii. Barki sëñ Bamba, maa la man. Maa man ba man ko la man.
Saafi nga ni.
Maa man ba man ko la man. Barki Cheikh Ahmadou Bamba, maa la man.
Saafi, saafi, déedéet, ah ah, déedéet, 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 sa déedéet, saafi, Boucher, déedéet, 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 ay waay, déet, Boucher, Boucher, déet, déet, Boucher.